Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xaalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit, ñu di ko jàpp ci gàllaaj. Rus na maa xam nit, ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw, ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Thérèse Faye moom tamit attaqué na bokk ak Ousmane Sonko ngir dossier Mame Mbaye Niang, nee na mënu cee bokk, te Diomaye su bëggoon Sonko bokk daf ko waroon a gracier. Waaw, bu ko defee ñu teel a lijjanti ay mbiram. Xam naa loolu am na sew-sew yu ci nekk. Alaaji Modou Diouf, ñu dellu siwaat.
Moroomu Sénégal daal, ñu bëri lu ñuy toog di xaar mooy lan la Conseil constitutionnel di décider ci recours bi.
Recours bi ngeen def ci Ousmane Sonko bañ a bokk ci élection yi.
Waaw, ndax day dédire boppam wala déet?
Non, xam nga man ma jox la leneen, xanaa loolu doo Non.
Non, lii ma lay wax nii. Non, lii ma lay wax nii. Pape, d'accord nga ne Conseil constitutionnel moo ne woon Ousmane Sonko mënul bokk ndax affaire Mame Mbaye Niang.
Mais dama dégg Dama dégg.
Condamnation 6 mois de sursis. Dégg nga loolu wala déggoo loolu?
Mais dégg naa leneen.
Loo
Loolu laa la bëgg a wax. Li ma dégg mooy dama dégg président Macky Sall ci BBC. Mu wax ni yéene mooy ñu randal élection yi ba Ousmane Sonko mën ci bokk, wala keneen ak keneen mën ci bokk.
Ma andi la preuve bi nag. Gis nga président
Mais loolu boo ko waxee ba ay législative am, Ousmane Sonko mën ci bokk kay.
Parce que dafa am beneen disposition boo xam ne loolu bu sotti woon mën na ne te président bii fi nekk tey jii nii moo munoon aider Sonko mu yomb. Affaire recours yi du woon am. Xam nga lan la woon? Dafa waroon gracier Sonko mu jeex. Bu ko defoon avant des policiers duñ yegg si fii, condamnation la, mais grâce bi amul. Xëy na ñoom xamuñu ko woon.
Kon jàpp nga ni par force Conseil constitutionnel dafa war a.
Non, xam nga Conseil constitutionnel du man du man maa leen di dicter lu ñuy def vraiment man.
Disqualifier Ousmane Mais da nga ma fi indi ay jurisprudence.
Non, mais
Te buñ ci sukkandikoo loolu rek a mën a nekk.
Mais Pape, andiwuma ko de. Loolu ay fee la.
Mais lan moo Loolu lan moo ko fi war a indi laa Par exemple su fekkente ni ñeme ngeen ko kay, ñeme ngeen jàkkaarloog moom.
Ay fee la.
ci élection.
Du question de ragal jàkkaarloo.
Mais kon lan moo fi indi recours?
Mais recours yàgg na di am ci élection nag, Pape.
Mais moom moo waxoon ni dafa bëgg Karim bokk, bëgg Ousmane Sonko bokk.
Waaw, mais Parce que loolu bu amoon, xëy na balaa ñuy defaat élection yi, moom en tant que président bi fi nekkoon dina doon def grâce bi.
Tey élection am nga ni bëgguma kii bokk.
Mais kii ñëw bees moo ko mënoon gracier, xëy na gracier wu ko bañ déposer liste yi.
Kooku mooy Thérèse Faye, xaritu Cheikh Bara Ndiaye, borom def gis. Thérèse nag kàddu yi la yëkkati, maanaam daal Assane, kon politique bi saa doon wax nag ci sama xalaat, soo jàngatee mën naa am ma juum, muy daal dugal na politique ci mbir yi, ndax li muy wax ni am na si jaaroon na ba faxas yu baree bare.
Waaw, am na solo soxna bu Thérèse borom xam-xam la, di ab ministre, xañ na li muy wax am na fu mu ko teg.
Ministre.
Waaw.
Lu mu yore? Lu mu yore?
Kii.
Waaw, Thérèse kay yéen a yam.
Non.
Ab ministre.
Non, fi mu nekk nii lañ yem.
Da nga naan ministre la woon.
Waaw.
Woon ni na.
Waaw, waaye fi mu ne bu la neexee nga woowee ko madame la ministre.
Waaw, boo koy da nga koy woo rek pour neexal ko, waaye du ko.
Non, noonu lañ koy neexalee ñoom ministre.
Yow loolu, yow ku mas a doon am ministre doo ko woowee madame
Waaw, mais da nga koy neexal rek pour neexal la, mais doonu ko.
Ba pare sax Assane daa waroon wax ni ma juriste la wala nangam xam na, waaye ministre mu nekk ministre taxul la xam institution yi.
Mu nekk day liggéey si gouvernement.
Non, nekk ministre taxul nga xam affaire.
Xam na gouvernement.
Waaw, d'accord naa.
Xam na gouvernement. Man nag sama bu ni ma naqarloo recours bi ñu def si Barthélémy Dias, noonu laa naqarloo recours bi ñu def si Ousmane Sonko. Man mënumaa rafet ñaawlu bu Barthélémy Dias di rafetlu bu Sonko. Recours si boppam moo jaaduwul.
Mais Assane ci la bokk.
Non, jaaduwul, ndax da ngaa ñëw bëgg say morom bëgg. Bu fekkee ñeme ngeen wàcc leen ci terrain bi, képp koo xamante ni.
Mais résilié na recours, kenn moomu ko.
Waaw, kenn moomul recours, waaye nag recours bii kenn da ko moom. Nañ ko jël ñu teg ko ne lay affaire recours te wàcc ci terrain bi. Léegi nag moom li nga xamante ni loolu la wax. Lu mu waxati sax?
Ah.
Nii xutal la Yàlla de.
Kon da ko bëggoon a layal.
Ah, damay xool rek nu mu rafete.
Da ko bëggoon a layal.
Waaw, si laa nekk nii di.
Waaye ñëwal.
Wax ma lu mu waxati.
Dégloo élément bi.
Ma déglu naa ko mais comprendre ma.
Moom nee na Diomaye su fekkoon ne bëggoon na Sonko bokk, da ko waroon a gracier. Waaye nii nii moom Ousmane Sonko dafa am condamnation ci dossier Mame Mbaye Niang.
Maanaam Diomaye dafa waroon a bàyyi président Macky Sall gracier kii.
Moom président Diomaye dafa waroon a, bi mu jógee, Ousmane jógee ci lee, da ko waroon a lenqale, maanaam raxas nañ Ousmane.
Moom kon nag Diomaye nu muy def boppam?
Waa léegi loolu laa laaj ko, da nga maa laaj li mu wax moo tax ma wax la. Léegi yow yaay jàngat lool.
Ah, du moom Diomaye ak Ousmane ñoo bokk nuñ génne.
Waaw, loolu la jox naa la ko jàngatal.
Ah, am na solo de. Thérèse di borom xam-xam la.
Doo ma laaj ba pare naan ma am na solo. Doo ma laaj ba pare naan ma am na solo.
Ah, joxe hélas ne hélas dana ko mën a toj, mën si indi ay kii ak yooyu, waaye daal am na solo daal.
Léegi beneen bi mooy grâce bi muy wax. Yëg nga ni ci kii bi nuñ koy waxateeti lii député yi doon voté.
Grâce.
Amnistie.
Ah.
Amnistie bi.
Ah waaw, amnistie bi laa bëggoon, waaw, foofu laa bëggoon dugg. Maanaam bi ñu waxtaanee ba pare, xam nga boo fàtte ko ci lañ dugal Karim ak Khalifa ci garage pour ñoom it ñu simmi li leen mënoon a tee nekk candidat. Xam nga après ci nga dégg ñu ne Khalifa kii bokk na, Karim bokk na. Après mu jéewul woon ñëw. Loolu noonu Ousmane Sonko xam nga ci la bokkoon. Moo tax bi nga ne kii ministre la xam ne la xew, moo tax ma ne est-ce que kon amoon na information fi mu toll, parce que Ousmane Sonko ak Karim ak Khalifa ñoo bokkoon ci grâce boobu.
Waaw, grâce bi nag léeg-léeg gars yi dañ koy soxla, léeg-léeg gars yi duñ ko soxla.
Maanaam?
Léeg-léeg da ngay dégg ñaa buñ ñu fonto ay grâce fan nañ teg lépp ci yoon. Léeg-léeg nga dégg ñu ni grâce bi lii grâce bee ñu ko may.
Waaw, comme am na ba pare.
Waaw.
Moo tax ñu ne moo ñu ko.
Moo tax dama ne nañu nangu grâce bi lu am solo la, ñun ñëpp ñu consommé ko, wala ñu xam ne grâce bi amul solo ñu jël ko teg ko nële. Mais léeg-léeg nga soxla grâce bi, léeg-léeg doo soxla grâce bi ci réew mi, loolu moo fi war a jeex. Nañ ko jël ñu teg ko ne nañ jël grâce bi.
Moom ensemble koy dindi.
Nañu jël grâce bi consommé ko. Xam ne lu jaadu la ci am réew.
Assemblée
Dama waaw xam, mais nag da ngay gis léeg-léeg ñu naan kooku grâce la woon, ñu ne ban grâce, te grâce bi lu am solo la, ndax tey jii ñoom Ababacar Mbuuba Karim kii nu mu tuddati Bah Jaxate mi plainte yu bëree ko fa fekkoon siis bi dañ leen lii duma ko ci wax dara ndax grâce la woon, grâce nañ ko. Plainte yooyu ñuy dugal yépp siis bi dañ leen lii grâce nañ ko.
2021 ba 2023.
Waaw, neen si loolu lam leen doon wax lépp grâce nañ ko. Kon grâce bi am na solo.
Waaw.
Kon nag nañu nangu ni kat li lu yoon tegoon la, yoon a ko dogaloon, nañ si ñëpp ànd si lu yoon dogal ba bañ koy dindi. Te man am naa yaakaar ni loolu kenn du ko dindi.
Kenn du ko dindi.
Waaw, kenn du ko dindi, ndax lu fi jaaroon la loo xamante ni amoon na, am na droit nag ni ko El Malick waxee woon, taxawal benn dara pour xool, waaw, pour xool ñoo xamante ni xaj na mën nañ leen a woolu, ndax ñoom it dañoo am ay mbalaani kiir laay ak yooyu. El Malick ba sax naa sa mos, ndax loolu politique la.
Mais ñëwal mosal.
Waaw, loolu mu defoon sortie boobu mu defoon sortie politique la.
Waaw, mais day politique.
Moom El Malick Ndiaye nee na wërta politique ni
Wërta politique. Lu mu war a def?
Dañoo dëgmal ay élection.
Élection du politique.
Non, dañoo dëgmal ay élection, muy ab ministre. Ba mu ñëwee dafa waroon a ñëw en tant que koo xamante ni dafa bokk ci gouvernement bi.
Est-ce que jaxaloo li ngay wax? El Malick du
Yow kat yaa ko dugal foofu.
Déet, dafa da ciy mos, comme nee na da ciy mos.
Waaw.
Ma ne ko demal.
Nga ne ko mos ci yow it.
Waaw, ma ne ko mosal.
Nee nga ko loolu bu doo ko wax ne ko loolu bokkul ci.
Déet, doon
Nga ne ko mos ca léegi lu mu ca wax dagan na.
Déedéet, déedéet, Alaaji de xaar.
Yow yaa ne ko mos Ni mu ciy mosee nag doo ne ko nii ngay mosee.
Déedéet, Alaaji de xaar rek. Cissé yi kenn moom ko.
Doo ne ko nii nga ciy mosee, bàyyi ko mu mos rek.
Non, Alaaji diglu, déedéet, déedéet, day
Bàyyi ko muy mos ba noppi kanam.
Mais day diaboliser.
Nga koy waaw ba noonu la ciy mosee dana dinaa dama cee bëggoon a mos.
Day
Nga ne ko mos.
Bañ a jabulise yaa ma mos loo kay.
Dégg mu naan moo wërta.
Yaa ne ko yow déglu ba bii yoon moom yaa ko tooñ. Parce que daf moom bañ na ko ba xam ne fii la limité.
Mais yow xam nga lii doo ko mais yàgg naa mos.
Mu ne la El Malick sax bëggoon naa caa mos. Xam naa ne nga ne ko ah mos ci.
Ma ne ko mos Waaw.
Léegi mu tàmm ne mos nga ne ko déet.
Déedéet, ni mu ci mosee baaxul.
Bàyyi ko Naan ko non doo mosee noonu.
Naa si mos de, naa àgg de.
Du sa Siise, bàyyi ko mu mos.
Waaw, déedéet, baax na. Non, kon pas
Lii ma tàmbali kay il faut ma.
Pas diabolisé.
De lii ma àggale nii.
Mais kon amul diabolisé.
De man jabolise ma, damay wax li ma gis.
Bàyyi ko mu ñam.
Non, mais diabolisé.
Non, diabolisé wu ma de.
Nga mën a politique.
Diabolisé man Politique laay wax.
Yow xaaral, luy politique?
Lii politique mooy li Waaw, loolu politique Non, politique Politique la kay.
Léegi wax li nit ñi sàcc. ak njuuj njaaj. Loolu mooy politique.
Politique la.
Waaw, dañoo dëgmal ay élection.
Waaw, baax na léegi.
Moom mu bokk ci élection yi.
Waaw, baax na, merci.
War a dem.
Waaw, maa la may nga mos, baax
Mu daal di dem ni Aéroport lañ fa sàcc, Dakar Dem Dikk lañ fa sàcc nangam.
Jaax na.
Bu ko defee ñii war a wote ji daal ni la ilaha illa ñii de toroxal na ñii, bu leen kenn wateel.
Baax na bala maa fàtt Baax na bala maa Waaw, baax na Bala maa fàtte Thérèse yi, dégg nga, merci.
Loolu politique la. Daa waroon bàyyi ba élection yi jàll mu doog ko wax.
Waaw, su ma la may nga mos, waxuma la ngay jabolisi. Waaw, loo bëgg a mos mën naa laa may, waaye bul jabolisi. Njóogu.
Waaw.
Thérèse de wax na ay wax. Ci biir wax yi muy wax nag, après moo tax ma dugalal Assane ne xanaa Thérèse dafa fàtte lële. Wala dañoo nekk ci politique bi Barthélémy Dias waxoon ay jamono ni Ablaye Wade troisième mandat yoon mayoon nag ko. Waaye dañ doon politique. Mbaadu ci loolu lañ nekk, ndax nee na Ousmane Sonko wërta dem.
Waa Thérèse de, wax dëgg fa Yàlla, day politique rek. Moom mën nañ ko comprendre. Mais Pape Ngagne moom laa mënta comprendre.
Pape.
Waaw.
Lu mu def?
Parce que li tax mënuma ko comprendre, parce que li Thérèse di wax, xam na ni Loolu amut.
amul.
Te boo seetee dafa mel ni Thérèse daf cee génn.
Génn na ci, waaw.
Comprendre nga?
Amul ay relance.
Kon donc Pape Ngagne bi muy invité, sujet bi mu dugg maîtriser wu ko, xamu ko.
Porte bu mag bi kay la am.
Moo tax mu mel ni Thérèse da cee génn. Xam nga pareen saay politicien day ñëw ci sa plateau. Am na noo xam ne bu ko defee, bu njaaba njalee ba manipuler journaliste bi, du mën a la.
Lii la man nan laa ko mën a Man lii nan dama ne man nan laa ko mën a xamee te Pape Ngagne xamu ko?
Waaw ba Nan nga ko mën a xamee te Pape Ngagne xamu ko? Donc Pape Ngagne, Thérèse da koo fete.
Da ko fete.
Waaw, Thérèse fetewul nit ñi, parce que Thérèse fexe na moom ba jàllale message am, manipuler na ki nga xam ni moom la am en face, jàkkaarloog moom, wax ko loo xamante ni bii amut, te kooku amul ay argument pour delloosi ko, pour wan ko ne ko li ngay wax nii du nii. Par contre Maïmouna Ndour Faye, dama koy féliciter, moom dafa fete jéegi.
Jéggi, waaw.
Jéegi ba mu jëlee, parce que xam naa ne loolu lañ jël pour kii ko jéegi, même chose moom la yóbbu fële. Mais Maïmouna da ko fete.
Ah, yama kii fàttali ko.
No, da ko wax ne ko li ngay wax noonu munul ne, bàyyi leen seen caaxaan yi ngeen ne. Comprendre nga? Daal di koy delloosi, indil ko amnistie bi ak loi bi nga xamante ni bi jaar na fekk yooyu yëpp nga xam ni effacé na lii yëpp. Yooyu yëpp nga xamante ni bi puus nañ ko, nekkatu fi. Donc il faut ngeen génn seen yi ngeen nekk. Nga gis ni kooku dafa xam yëf yi.
Te ñoo voté woon loi bi de.
Moo tax di def émission ah.
Ñoom ñoo voté woon loi bi.
Waaw, parce que di def émission, préparer ko da cee baax. Pareen saa yi mën ngay def émission ba jàpp ni routine la rek. Nga xamante ni booy ñëw sax, bon, da nga naan kii sujet yi laay waxtaan, nga xam ni dootoo Li nga xam da ngay cuq nit ki rek pour yow nit ki moom mooy kii, moom mooy wax ay waxam, te fekk ne am na nu nit ki di waxee day wane sax ñàkk a xam.
Da nga koy cuq mu tàkk rek.
Yow mi nga xamante ni bi yow la am jàkkaarloog yow, parce que yow lay wane say limite.
Kon fii Pape Ngagne dafa wane ay kii.
Non, Pape Ngagne dafa wane ay limitam carrément, wax dëgg fa Yàlla. Dafa wane ni des na lu bare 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 bare.
Pourtant am na ko ma ko wax te bi ma
Parce que mi ngi wax ci wàllu politique, mais dafa des lu bare bare bare, dafa am lu bare lu mu xamul.
Ki ma Ki ma ko wax bi may wax yéen ñaar nekkoo fa woon te pourtant lii la wax. Nee na Pape lu tax relancé wul ndaw si fii?
Non, daf ko xamul.
Delloo Si delloo si ko.
Parce que moom bi mu jógee pour expliquer sax, man dama defoon dina expliquer lu taxaw, mais gis nga après kii fi mu ko dugal sax de, ne ko kii moo ko waroon a grâce. Grâce, est-ce que grâce mooy enlever peine buñ la tëj ba pare? Amnistie moo koy dindi.
Waaw, amnistie, waaw.
Grâce buñ la jéggalee it terewut peine baa nga fa.
Grâce ku ne fële
Gis nga, moo tax foofu la dugal Pape Ngagne. Pape Ngagne noppi pour moom bi mu ko dóoree loolu, uppercut la ko dóor.
Pape Ngagne noppi.
Waaw, da ko dóor uppercut, da ko dóor, Pape Ngagne na ngalañ, parce que foofu bi mu ko waxee loolu rek la Pape Ngagne nangu, ne ko bu ko kii defoon xam naa ba noppi nag, ne ko xam naa xamuñu ko. Ne ñii xamuñu.
Ala jërëma.
Yaa ngi dégg foofu donc li na Pape.
Nga ne Pape dañu ngalañ.
Waaw, doo dóor na ko, fete na ko de, da ko fete, parce que bu fekkonte ne bi si que comprendre na yëf yi, du demee noonu quoi. Parce que ñoom dañu jóg rek pour jéem a def benn com médiatique boo xamante ni jéem a jiixi jaaxaloo xel yi, comprendre nga?
Si.
Loolu lañ bëgg quoi. Mais loolu yëpp ñuy def noonu tamit, xam nga politicien prince day jéem a ruube, mais dafa am lu mu soxla. Ñoom li ñuy def nii yëpp pour kii, pour gën a crédibiliser ne ñoom la ak Ousmane Sonko.
Waaw.
Loolu la ñu bëgg a teg ci taabal ji. Amadou Ba lañ bëgg a écarter.
Ñoom waa Macky Sall.
Ñoom waa Macky Sall la ak Ousmane Sonko. Loolu lañ bëgg a gëmloo askan bi. Maanaam li ñuy def nii, xam nañ ni du dara, mais il faut ñu jéem a coow ne ci plateau yi pour créer benn dualité entre Sonko ak Macky. Loolu lañ bëgg a indiwaat.
Waaw, bëgg a écarter Amadou.
Parce que Amadou moo leen Moo leen sonal.
Mooy jàmm ak njariñ.
Waaw, jàmm ak njariñ moo leen sonal. Dañ faa gisut seen jàmm, gisuñu fa seen njariñ.
Man nag Alaaji, jàmm ak njariñ doole ji nga gis man ba léegi.
Non, doole ji mooy doole APR gam amoon rek, loolu la amoon.
Kon kay
man te doole ko day wàññeeku. Doole waaw, mais ñoom moom lañ bëgg a récupérer. Maanaam Macky Sall dooleem da koo joxe woon.
Ah, 34%.
Léegi dooleem jooju la bëgg a jëli ji waat.
34%.
Waaw, loolu la soxla.
Ah, jàmm ak njariñ kon moom.
Waaw, léegi nag pour loolu nag du ñu mën a nangu ni Amadou moom mooy def face ak Sonko, ñu créer benn dualité. Moo tax léegi ñoom dañu bëgg créer benn boo xam dañ naan Macky ak Sonko. Loolu lañ bëgg a indi. Léegi moo tax yii ñuy def nii yëpp dafa baax ci ñoom. Waaw, du kii du laa. Xam nga boo déggee ñaan la woy APR moo def lii, moo def la. Xam nga ñoom ñoo defoon barki Dembo Ndiaye amnistie bi, bañ koy voté sax député Pastef yi voté wuñ ko. Ñoom ak waa Wallu, ñoom ñi ànd ñi, ñoom ñoo demoon voté ko. Ñoom ñoo ñëwaat dugalaat même recours. Xam nga loolu yéen wut maanaa. Yaa ngi dégg? Mais fi mu toll nii dañoo soxla créer kii boobu. Gars yi naan non, lu tax ñoom ñu kii débat boobu nekk fi, yéen a ko defoon ba noppi kii bu ko defee ñaan non non yéen nii ak nii. Xam nga ñu indi argument yoo xamante ni bii taxawul ne ko tàgg ci penc mi. Bu ko defee nit ñi di ci coow. Pendant ce temps nit ñaa ngi ciy coow, ñu ngi écarté Amadou di duggalaat. Mel ni léegi ñoom la ñoo ñëwaat. Noonu lañ bëgg a def.
D'accord.